الله أكبر، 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 الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ñëw na indi sharia boo xam ne dafa leer ba mel ni jant ci leeraayam. Mu indi ay atte yoo xam ne dafa mel ni weer su fenkee. Mu indi sunna boo xam ne dafa mel ni jant ci leeraayam de. Képp ku ko dëddu rek, da ngay nekk ci lëndëm goo xam ne day kuku. Ñu ngi julli ci sang boobu sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci ay saxaabaam, di julli ci ay taabiinam, di julli ci képp koo xam ne topp na ci moom ba bés penc de. Fa yaa ayyuhan naasu, ee nit ñi, i'lamu, na ngeen xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne mooy faalu lima yurid. Yàlla rek mooy ki nga xam ne lu ko neex mu def ko. Doomu aadama bi mën naa am lu nekk, waaye bëgg dara mu të ko. Du Yàlla de. Yàlla rek mooy faalu lima yurid de. Ndax moo tëj weer wu màgg, muy weeru koor, waaye ci mbaaxam mu tijji yeneen weer yu gën a màgg, mooy weeru aj de. Xéewal ci gannaaw xéewal de. Mu def bés bi muy bés boo xam ne bési iid la. Iid, buñ ko waxee, mooy bési contentement, mooy bési lekk, bési naan, bési sañse, bési kontaan, bési bégal nit ñi, dugal nit ñi contentement ci seen jëmm. Muy bés la boo xam ne nit ñi dañoo war a lekk ba suur, naan ba màndi, kafre, waxtaan, baaluwante àqa. Mooy yawmu iidin wa zinatin wa surur. Gis nga, Yàlla wax na ci Alquran ne: "Allahumma anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatin minka warzuqna wa anta xayru raziqin." Yonent yëpp ñaanu nañ iid. Musa amoon na bésab iid, tuddee ko yawmu zinati. Qaala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara naasu duhan. Isa ñaanu na Yàlla mu may ko feet, feet boo xam ne lekk yeeg naan yëpp dafay jógee ci asamaan ñëw. Maa'idatan mina samaa'i la waxoon. Maa'ida boobu nag, il faut mu am, loolu mooy tegtale ne iid la de. Bés la boo xam ne bési nangu ñaan la. Bés la boo xam ne bési baluwante àq la. Bés la boo xam ne war nañ cee raay boppu jirim. Bés la boo xam ne war nañ cee baluwante àq, ndax su ngeen bëggee Yàlla baal leen, il faut ngeen baalante de. Su fekkee bëgg nga Yàlla baal la, il faut nga baal nit ñi de. Su fekkee bëgg nga Yàlla wërsëgal la, il faut nga jox nit ñi de. Mënoo denc li nga am ba pare di laaj Yàlla, Yàlla di la jox de. Kon génne li ngeen am ngeen saraxe, ndax bés la boo xam ne ku ci saraxe dafa yool bu mag ngay am de. Yàlla wax na ne ci Alquran ne: "Anfiqu mimma razaqnaakum", na ngeen dundale li ngeen amee, balaa bés boo xam ne dana ñëw, bu ñëwee dootu leen, alal ji dootu leen jëriñ dara, ay doom dootu leen jëriñ dara, du leen jëriñ lu may li ngeen defoon ci lu baax de. Mu ne occasion yaa ngi nii nag, gaaw leen ngeen génne li ngeen am de. Mu ne bés la boo xam ne bési ziyaara la, ku ko mën na nga dem ci hôpital yi ziyaara ñi nga xam ne dañoo feebar. Soo ko mënee nga dem ci kaso yi, ñi nga xam ne dañu leen a tëj, boo leen mënee kon dugal contentement, nga jox leen lekk, jox leen naan, jox leen xaalis, ziyaara leen te Yàlla tax de. Soo ko mënee aussi nga dem ci bàmmeel yi ziyaara leen. Soo ko mënee nga dem gis ay jirim, nga raay seen bopp, kontaan loo leen de, ndax bés bu màgg la de.
Saraxe nag bi ci gën a feddaliku ci bés bi mooy muram koor, comme niñ ko jàngalee woon. Du wàcc mukk nag ki ko am. Ki ko amul moom, buñ julee ba pare rek, Yàlla jégal na ko. Waaye ki koomal, même buñ julee ba pare, Yàlla da koy poñe. Nee nañ muram koor mooy li nga xam ne nit ki du jot mukk payooram ci koor gi lu may def koo génnee de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla dafay génn ci ñaari feet yi, génn boo xam ne génn yërmaande la. Mu ne na ngeen génnee jigéen ñi ak ñi am mbërëg ak ñi nekk mag ak ñëpp ak ñi feebar sax, bu ñu mënee génn nañ génn, ñu ziyaarante, ndax Yàlla bés boobu génn bi muy génn bokkut ak yeneen génn yi. Bés bii day génn ci lépp, ci faj nit ñi, ci may leen wërsëg, ci sécurité leen. Moo tax jaamu Yàlla ci mbooloo bokkut ak def ko yow kenn. Moo tax ñu julli démb baax na, waaye xaaroon mbooloo mi moo gën, ndax majorité bi ànd ak ñoom, Yàlla moo ko tudd. Yàlla nee na ñi ànd ak mbooloo mi, ñi ëpp ci réew mi buñ julee bokkut ak ñi gën a tuuti. Moo tax ànd ak mbooloo mi moo gën a wér de, ndax soo départoon léegi guddi, jël oto génn yow kenn, soo paanee kenn du la dimbale de. Waaye boo àndee ak ñeenti nit, sooy paan rek ñu dépanner la nga jàll. Kon nag ànd ak mbooloo mi moo gën a wér. Nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne doomu aadama bu nekk soo gaañoo, yaa ngi taxaw ci ker boo xam ne sa sarax yi nga doon saraxe moo lay keral ba bés penc. Moo tax ku saraxewut bés penc doo am tànt de. Ñëpp dañuy am tànt, yow nga taxaw ci naaj bi. Kon Yonent mu ne génnee leen sarax. Wa tawaasaw, na ngeen dimbalante, bil xaq, ci dëgg. Mu ne na ngeen dimbalante ci dëgg. Wa tawaasaw, na ngeen dimbalante, bi sabri, ci muñ. Mu ne na ngeen dimbalante ci muñ. Ndax Yàlla muñ rek la wax ne, ñi muñ rek la wax ne maa ngi ànd ak ñoom. Inna Allaha maa saabirina. Ñu ne su dara nekkutoon ci muñ, lu may li Yàlla wax ne maa ngi ànd ak way muñ rek, war ngaa mën a muñ de. Muñ ba jaamu Yàlla, muñ ba def ndigal yi, muñ ba bàyyi tere yi, ndax muñ lu métti la. Waaye Yàlla nee na muñ rek mooy tax Yàlla ma ànd ak yow. Te Yàlla bu ànd ak yow nag, lépp mi ngi ànd ak yow rek. Kon Yàlla bu ànd ak yow, mi ngi ànd ak yow ci wërsëg. Bokkut ak nit mi ngi ànd ak yow nii. Nit bu ànd ak yow mën na laa bañ a mën a jëriñ, waaye Yàlla bu ne maa ngi ànd ak yow, mooy sa sécurité mat na, mooy sa wërsëg mat na, mooy sa santé mat na. Kon Yàlla na Yàlla ànd ak ñun de. Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri de. Waalamu annakum mulaaquhu, na ngeen xam ne ñëpp danañ dajeeg Yàlla. Bés dana ñëw, ñëpp dajeeg Yàlla de. Waaye nag Yàlla nee na wa bashiril muminina de. Bés boobu danaa kontaan loo ñi nga xam ne toppoon nañ ma de. Waskurullah, waskurullah, tudd leen Yàlla, kathiran, lu bëri. Yàlla mi ngi wax ne nañ ko tudd lu bëree bëri. Gis nga ñuy tudd Yàlla, li ñuy def nekku na ñoo ko inventé. Yàlla ci boppam moo wax ne waskurullah kathiran, waxul qalilan de, kathiran. Mention Allah very, very many. Maanaam tuddal Yàlla lu bëree bëri bëri. Feneen Yàlla wax na ne waskurullaha kathiran laallakum tuflixuuna, wadkurullaha kathiran laallakum tuflixuuna. Soo bëggee falaax, falaax mooy nga am jàmm, falaax mooy nga am wér. Nee na maanaam conscience tranquille, mënoo ko am leneen lu may ci tudd Yàlla. Mention Allah very many, so you will be successful. Soo bëggee yow doo am stress, dara du la mën a perturber, mu ne del tudd Yàlla. Am na benn waay ci Amérique, bu xale yi amaan problème, ñu bind leen garabi stress yi, danaa leen bu leen ko jël. Mu ne ko lu ñuy def? Mu ne tudd leen Yàlla rek. Bu ngeen tuddee Yàlla rek, du ngeen am stress, dara du leen mën a jaaxal. Lu ñëw rek sa xol dana ko attan. Kon na ngeen di tudd Yàlla lu bëree bëri. Tudd Yàlla nag ñaar la: tudd Yàlla ci làmmiñ ak tudd Yàlla ci jëf. Am na koo xam ne wérdowut, waaye mi ngi tudd Yàlla. Mooy ne mi ngi jikkoo tur Yàlla yi. Jikkoo tur Yàlla yi nag bokkut di ko wérdo. Man mën naa nekk di wax yaa Latif, yaa Latif, waaye sama xol lutfut, yërëmuma kenn. Maa ngi liggéey yaa Rahmaan, yaa Rahmaan, waaye yërëmuma kenn. Xam nga tudd Yàlla bu amul benn njëriñ. Kii mën naa ñàkk tudd Yàlla, waaye dafa jikkoo tur bi. Ku am yërmande la, ku am lutfu la. Maa ngi wax yaa salaamu, yaa salaam pour Yàlla jàmmal ma, mais man jàmmaluma kenn. Kooku dafay sonal boppam rek. Am na koo xam amul kurus, amul mbaxana, waaye jàmmam rek la yor di ko def ci nit ñi. Kooku moo tudd Yàlla dëgg-dëgg. Kon nañ tudd Yàlla ci jëf, tudd ko ci wax de. Yàlla wax na ne ñi ma fàtte, fàtte naa leen. Nasullah fa nasiyahum. Mu ne fazkuruni azkurukum, na ngeen ma tudd, ma leen di tudd de. Kon bés baa ngi nii, bés bu màgg la. Bés bi nag dafay tolloo li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kulu washrabu wa tasaddaqu wa albisu fi xayri israfin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu ne bés bii tey kenn du ko soofantal. Mu ne na ngeen lekk ba suur, na ngeen naan ba màndi, na ngeen saraxe, na ngeen sol yére yi gën a baax ci seen yére yi, waaye nag bu leen ci ëppal. Fi xayri israfin. Yàlla wax na ci Alquran ne kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Lépp lu ma leen daganal rek, lekk leen ko. Jël leen xale yóbbu leen ci place yi gën a baax, ñu ziyaara, ngeen kontaan ak ñoom, lekk ak ñoom, naan ak ñoom, ba pare ngeen saraxe, waaye bu leen yàq de, ndax Yàlla nee na bëggul yàq. Yàlla wax na ci Alquran ne allazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ñi nga xam ne bu ñuy nekkee ci feet yi duñ yàq. Loo feetu feetu bul yàqu, Yàlla nee na bëggul yàq.
Yaa ibadallah, yéen jaamu Yàlla yi, na ngeen xam ne sharia al muhammadiya yad'una daiman ila salaam. Loi bi nga xam ne moom la Yonent bi Yàlla moom salaam indi, lenn rek lay oote. Suñ logo lenn la. Ku la laaj sa logo mooy lan? Mooy jàmm, al islam. Suñ logo ñun, yére biñ sol, couleur biñ sol ñun jullit ñi, bi nga xam ne moom la Yonent bi Yàlla moom salaam choisir pour ñun, mooy lan? Mooy jàmm. Sa logo mooy lan? Mooy jàmm, asalaam. Kenn ku ne rek na sol yére jàmm de. Nit nag yaay jàmmal sa bopp. Yàlla nee na jàmm mi ngi fépp, mi ngi sa kër, mi ngi ci jumaa yi, mi ngi ci mairie yi, mi ngi ci gouvernance, waaye mu ne jëloo ko. Noo koy jëlee? Mu ne waxal jàmm, defal jàmm rek nga am jàmm de. Jàmm yaa koy may sa bopp. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ibadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Yàlla nee na am na ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy dox nànk ci suuf, dox nànk ci suuf. Te bu fekkee am na keneen ku wax ak ñoom ci lu dul jàmm, ñoom seen réponse mooy salaaman. Kon aaya baa ngi noonu di wax ak ñun. Yàlla wax na ci Alquran ne: wallahu yad'u. Yàlla mu ne maa ngi leen di invité, yad'u, maa ngi leen di oo, yad'u, maa ngi leen di dénk, yad'u, bëgg naa, ila daari salaami, ngeen ñëw ci kër ak jàmm. Man maa ngi leen di invité ci kër ak jàmm. Kon na ngeen ñëw invité, nangu invité Yàlla boobu de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: inna Allaha yuhibbu lakum salaasan wa yukrihu lakum salaasan. Yonent bi nee na ñetti mbir bu ngeen ko defee dana ma neex. Ñetti mbir. Yonent bi ne ñetti mbir lay xaar ci yéen, bu ngeen ko defee rek ma kontaan. Ñu ne ko ban? Mu ne: an taabudullah wala tushriku bi shay'an. Ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Te loolu mooy ngeen sellal jaamu Yàlla, ngeen sellal ci jaamu Yàlla gi. Ñu bëri ñu ngi jaamu Yàlla, waaye ndax diw gis ma rek, ndax diw dégg ko, mu ne bëggeewuma ko noonu. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diina. Mu ne li ngeen di def ci lu baax, julli yi ak or yi ak financé yi, mu ne fexe leen ba mu nekk ngir man rek. Yonent bi ne loolu bu ngeen ko defee dana ma neex, dana neex Yàlla. Ak ban? Mu ne wa an taxtasimu bi hablillahi jamian. Mu ne bëgg naa gis leen yéen ñëpp ngeen nekk benn, bu leen uute. Mu ne bu ngeen uutee rek, wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Bu ngeen uutee rek seen doole dootu fa nekk. Ñetti mbir Yonent bi nee na bu ngeen ko defee danaa kontaan. Bi ci njëkk mooy ñi sellal, ñaareel bi mooy ne ñu nekk benn, ñu nekk benn, xol yi nekk benn, loxo yi nekk benn. Su ko defee rek mu ne lu ngeen bëgg danaa ko am. Yàlla may nañu ay borom xam-xam, may nañu ñu am expérience, may nañu ñoo xam ne macha Allah, Yàlla bu ñu Yàlla lafal cat, kenn sutuñu ci Afrique, ci benn, ci diplomatie, ci dal, ci xel. Waaye mu ne lan moo tax ba léegi amu leen résultat? Mu ne nekku leen benn, kenn ku ne dafa jàpp ne man la. Mu ne ñëw leen ngeen bokk, ngeen nekk benn, su ko defee ngeen mën a indi résultat de. Mu ne ak ban? Mu ne wa an tanaasaxu man wallahu Allahu amrakum wa man wallahu Allahu amrakum. Hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Troisième bi mu ne lan? Mu ne wa an tanaasaxu. Mu ne yéen ñëpp ngeen nekk ay conseil, nekk kan? Ñeel kan? Ñeel ki nga xam ne moo méngoo seen mbir. Ku gis lu baax wax ko, ku gis luy waaj a yàqu avertir ko. Kenn ku ne war, boo gisee luy yàqu war ngaa avertir. Délégué de quartier, gis naa lu yàqu ci quartier bi, mi ngi nii, mu jàllale ko. Mooy premier escalier bu état. Gis ne loo xam ne baaxut, nga taxaw ne lii baaxut, nga ne conseil, conseil gratuit, bul xaar ñu fay la. Yonent bu ne bëgg naa loolu ci yéen, bëgg naa kenn ku nekk ci yéen nekk conseil ci ñi nga xam ne ñoo méngoo seen mbir. Monsieur le maire moo méngee gox bi, na ko ñëpp bëgg nekk conseil ci moom. Président moo amee réew mi, na ñëpp nekk conseil ngir moom. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen defee loolu rek danaa kontaan ci yéen de. Mu ne aussi ñetti mbir bu ngeen ko defee dana ma naqari. Yonent mu ne ñetti mbir bu ngeen ko defee du ma kontaan ci yéen. Mu ne mooy ban? Mu ne bi ci njëkk mooy wa yukrihu lakum qiila wal qaala. Qiila wal qaala, kii moo wax lii, kii moo wax lii, fii lañ ko waxee woon, déwén lañ ko waxoon, nii lañ toogee woon, nii lañ nekkee woon. Mu ne loolu bu ngeen ko defee rek man yonent bi kontaanuma. Ak ban? Mu ne wa kasratu suwaali, ak bëri lu ngeen di laaj, question yu bëri, ana li ñuy digoon, ana nangam, te ki ngay laaj moom du Yàlla, dafa yéene woon rek. Nit ñi xamuñ ne nit ki li mu wax nekku ci ay loxoom. Yéene bu rafet bokkut ak résultat. Bëgg naa leen defal lu baax, bëgg naa leen yóbbu fu baax, nekku ci loxoom. Mu ne yonent bi nag bu ngeen bëree laaj rek, mu ne kontaanuma. Alquran wax na ne laa tasalu an ashya in tubda lakum tasukum. Bu leen poser question yoo xam ne bu réponse bi ñëwee rek indi leen problème, bu leen laaj laaj yu bëri. Mu ne ak ban? Mu ne aussi am na loo xam ne bu ngeen ko defee du ma neex man yonent bi, du neex Yàlla. Ak ban? Mu ne wa idaatul maali, ak ngay yàq alal ji, israaf, yàq alal ji foo xam ne taxul Yàlla créé alal ji. Yàlla dafa créé alal, wax fi ñu koy financé. Léegi nag yow nga koy financé foo xam ne du yoonu sharia. Am na loo xam ne interdit nañ nga jënd ko parce que baaxul. Mu ne loolu yëpp maa ngi koy bàyyi xel Man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen wax ne bu ngeen ko defee du ma neex. Waxtu ngeen jëlee seen alal di ko def foo xam ne taxut Yàlla créé alal jooju, di ko yàq, di ko israaf, mu ne boobaa loolu du ma neex de. Na ngeen dundale ci li ngeen war a dundale, wala nga def ko xismatun diza, séddale boo xam ne da ngay jox ñii ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mu ne ba léegi Yonent bi mu ne maa ngi leen di contrôler, Yàllaa ma yónni, waaye maa ngi wax ci sama hadis ne waxtu ngeen joxee ñi am, bàyyi ñi ñàkk, kontaanuma. Mu ne bu ngeen di séddale, def leen bien-être, kenn ku nekk, ku ñuul gënul ku weex, ku am gënul ku ñàkk. Mu ne liñ bokk, ñun ñëpp ñoo ci bokk am, waaye ñenn rek jël ko chefe ñu, te wax dëgg Yàlla suñu xàq la, waaye lan, am nañ doole, ñoo ñu gën a jege alal ji. Ku njëkk ubbi bunt bi rek jël yóbbu, te moomoo ko, xaaroo ñeneen ñi. Yonent mu ne loolu bu ngeen ko defee tamit du ma kontaan de. Ñu ngi wax li nga xam ne moom la Yàlla wax ci Alquran, nee na bu ngeen nekkee ñoo xam ne yéen a xeet wi gën, ma tànn leen ngeen ne xeet bu gën. Li tax mooy da ngeen di digal lu baax, bàyyi lu bon, tere lu bon. Mu ne lii rek laa leen tegal pour ngeen nekk ñu gën, meilleur, da ngeen di digle lu baax, di bàyyi lu bon. Ñuy dalal suñu xel ci réew mi, di xamal gouvernement bi ne ko suñu yaakaar ba léegi tasu ci ñoom, suñu yaakaar ba léegi tasu ci ñoom. Yaakaar bu rëy la Sénégalais yi am, te yaakaar boobu dañ ko jaarale ci ñoom, waaye ci Yàlla lañ ko sukkandiku. Kon yaakaar boobu ñu ngi ñaan ci barke bés bi, bés bu màgg bi, Yàlla na Yàlla dëggal ko. Yàlla mu ne maa ngi seen njort, lu ngeen bëgg loolu laa leen defal. Mu ne dee leen njort lu rafet ngeen am ko, tafaalu bil xayri tajidunahu. Kon ñun ñëpp ñu ngi rafet njortu ne Yàlla danañ defal lu baax, te oote bi dégg nañ ko. Yàlla mu ne walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan xadaxan. Mu ne waxtu ngeen jubee rek, man Yàlla ma jub ànd ak yéen. Gis nga Alquran daf ne fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Yàlla mu ne ku jub ànd ak yow, jubal ànd ak moom. Ku jub ànd ak yow, jubal ànd ak moom. Ku sérieux ak yow, sérieux ak moom. Ku la jox deux, delloo ko deux. Fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Yàlla mu ne noonu laa mel de. Yàlla li nga ko jox, loolu la lay delloo. Kenn du la jox, Yàlla rek lay jox. Ki jaamu Yàlla, jub, tege ci siraat mustaqim, Yàlla nee na man maa méngoo mbiram. Mu ne jaam yëpp buñ dajee woon bëgg laa may loo xam ne Yàlla d'accordu ci, mënuñ ko. Aussi ñoom ñëpp buñ dajee woon bëgg laa interdit, bëgg laa xañ loo xam ne Yàlla signé na ko, mu ne signature Yàlla kenn mënu ko effacer. Kon nañ gëm Yàlla te xam ne résultat bi dëgg-dëgg Yàlla moo ko amee. Yàlla mi ngi aaye wax joo xam ne dafay yàq. Mu ne wa qulu linnaasi xusnan. Mu ne bu ngeen demee ba toog ci média yi, wala ngeen toog ci microphone yi, wala ngeen yéeg ci minbar yi, mu ne ngir Yàlla wax leen rek loo xam ne day jëriñ, waaye bu leen wax lu yàq. Mu ne Yàlla nee na wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci dëgg, na ngeen dimbale seen mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen dimbale seen mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne bu tooñee ni ñu koy dimbalee? Mu ne nga wax ko dëgg. Mu ne buñ ko tooñee nag nga jàppale ko, may ko doole, waaye bu tooñee noo koy dimbalee? Mu ne nga wax ko dëgg. Ñi ngi ndokkeel Sénégal yëpp, di ndokkeel suñu xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite Sénégal. Bu ñu waxee imam mooy Cheikh Amadou Bamba, bu ñu waxee imam mooy Hadj Malick, bu ñu waxee imam mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, bu ñu waxee imam mooy imam Laye, bu ñu waxee mooy Thiénaba, mooy Omar Yène. Ñooñu ñooy imam yi. Ñooñu la Yàlla wax ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bés penc su ma leen di woo, ñooñu laay def témoin. Ñooñu laay def témoin. Moo tax ñoom luñ d'accord rek ñooy majorité bi. Bu ñu uteeg ñoom rek, respecté wuñ diine. Moo tax Sénégal ñi amee kàddu diine ji lu yàgg, li woykat bi waxoon ne ñi bëgg a rawante, place bu ñu rawantee moo amul, parce que ñële jiitu nañ bu yàgg. Kon bu am kenn am seen complexe, buñ jullee nañ julli, nañ demee ndigal, ndax ndigal dafa am ci Alquran, wa daa'iyan ilallahi bi isnihi. Weer wi feeñ na, kan moo ko wax? Est-ce que ki ko wax xam nañ ko? Al maaruf ak majhul duñ benn, kii dañ koo xam, kii xamuñ ko. Kon nañuy déglu liñ téye nii, nañ ko ŋànk suñ bëñ, suñ kilifa yi nañ ŋànk seen ndigal. Tant que ñu ngi demee ndigal rek, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko ooteel waaye ci ndigal, wa daa'iyan ilallahi bi isnihi. Kon ñun ñi ngi ànd ak ñoom ci seen ndigal, Yàlla Yàlla yàggal leen fi. Ñi ngi ndokkeel xalifa Touba, ñi ngi ndokkeel bu Tiwaawan, ñi ngi ndokkeel bu Medina Baye Niass, ñi ngi ndokkeel bu Njaasaan, bu Omar Yène, fii ci Imaamullahi. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla mu may leen ndam, may leen tawfiix. Ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan xalifa généraux yi, ñu ngi sàkku ñaan. Ñun ñëpp ñu ngi tàllal suñu loxo di leen ñaanal, ne leen nañu ñaanal réew mi mu am jàmm. Ñoom rek lañu yaakaar, te wane nañ ay preuve. Li ñu wan ñun doy nañu. Gëm nañ ne tim fi ñu toog nii, du ay naxaate de, déedéet, du ay naxaate de. Penc yu mel nii, lu dul Yàlla mënu ko samp, parce que Yonent bi nee na lu Yàlla.
Xoolal ba sëriñ bi demee ba léegi, xoolal li leen samp ba léegi, loolu du ay caaxaan de. Kon ñoom buñ kontaanee, nañ fexe ñoom ñu kontaan. Conseil bu rëy la, nañ fexe kilifa diine yi kontaan. Buñ kontaanee rek, luñ bëgg Yàlla def ko. Ñu ngi tàllal suñu loxo, ñu ñëpp di tuub, di ñaan Yàlla, ñoom ñu ñaanal ñu ci seen barke, ci seen barke maam, ci seen liñ liggéeyal Yàlla, jumaa yiñ taxawal, xale yiñ jàngal, ñaata lañ éduqué. Loolu gouvernement sax defu ko. Sëriñ si liñ def kenn defu ko, rawatina ci Sénégal. Ñaata nit eewoo seen kër di jàng Alquran, di lekk, di naan, université yiñ taxawal. Jëf jooju, wax dëgg Yàlla, ñooñu bu ñu amul cër, kenn amul cër. Kon ci cër boobu ñu liggéeyal Yàlla, ñu ngi ñaan ñu ñaanal ñu, réew mu baax lañ bëgg. Ñu ngi ñaan ñu ñaanal ñu, bëgg nañ ndaw yi am xëy. Ñu ngi ñaan ñu ñaanal ñu, bëgg nañ jàmm ci réew mi, bëgg nañ juboo ci réew mi, bëgg nañ réew moo xam ne koom-koom bi day yëkkatiku, jàmm ji dafay bëri, xam-xam bi dafay yokku, santé bi dafay baax. Ñu ngi ñaan Yàlla ci seen barke, ci li liggéey ci lu baax, Yàlla tawassul ci ñoom, Yàlla ñu Yàlla fal réew mu mel noonu. Sénégal, ñu ngi leen di encourager, gouvernement bi ñu ngi leen di encourager, ñu ngi leen di ñaanal. Dégg naa contrat yi nga xam ne defoon nañ ko ci ay loxo yu dul sénégalais, dindeeku na. Kon Yàlla na Yàlla ñëw ci, Yàlla def ko mu mujj ci loxo sénégalais yi. Suñu xàq nañ ko jël. Ki ñuy défendre dafay jël suñu xàq. Mën nañ, jàng nañ, xam nañ. Kenn du wax xam nañ, waaye am nañ ñu xam ci réew mi. Lépp loo xam ne dafa nekkoon ci ay loxo jàmbur, ñun ñoo ci gën a yeey, nañ ñu ko delloo. Loolu ñu ngi leen ci remercier, ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgër leen. Ñu ngi wax ne réew mi mi ngi ci jàmm, parce que président bi Yàlla tànnal ñu ci yaram, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy ndokkeel ci bés bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci yaram ak dalam ak respect, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko, parce que tànnul boppam, kenn tànn ko. Kan moo ko tànn? Yàlla. Waaye nag lu nekk rek am na baatin, am na zahir. Benn waaye dafa wax Imam Hasan ne ko: "Li zahiri Siise fiikum baatinu Ñas." Zahir bi Siise la, waaye sa baatin mooy Ñas. Kon zahir ak baatin dafa am. Kon zahir bi ak baatin yëpp nangu nañ ko, Yàlla na Yàlla dimbale ko. Ñu ngi ñaanal premier ministre am, moom it ci bëgg réew mi. Kenn mënta suul jëfam, kenn, parce que joxe na li man yëpp, joxe na li man yëpp pour lan? Pour taxaw ne sama réew a ngi nii, bëgg naa ko. Bëgg sa réew nag ci jaamu Yàlla la bokk. Kon nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla may leen déggoo, bëgguñu féewaloo. Réew mi am na ay borom xam-xam, gis nañ fi ay cadre yoo xam ne buñ nekkee benn rek Yàlla jubale ñu. Dañoo bëgg réew moo xam ne amul kii parti bii la bokk, amul kii fii la bokk, déedéet, ñëpp ñooy ñëw. Suñu xalifa généraux yi nañ oote, na ñëpp ñëw, ñi am xam-xam, góor ak jigéen, mag ak ñëw, ñu xamal leen ne Sénégal benn la, ñëpp dugg ci gouvernement bi, ñu liggéey réew mi. Ñun loolu lañ bëgg, loolu lañ choisir. Yàlla nañ Yàlla musal ci féewaloo, bëgguñ ko. Su féewalee amoon, ñun duñ bokk, ñun duñ bokk ci xeex de, déedéet. Su ngeen àndee benn, ñu jàppale leen comme niñ leen jàppale woon. Su fekkee xuloo xeex la nag, amuñ temps boobu ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu kaaraange. Ñu ngi ñaan Yàlla, gis nañ lu leer ne Sénégal réewi jàmm la, lépp a ngi fi, mbay maa ngi fi, napp gaa ngi fi, pétrole baa ngi fi. Kon Yàlla may nañu xéewal, waaye est-ce que ñun mën nañ ko jël? Yàlla may nañu xéewal de, may nañu teraanga de, waaye ñun ñoo war a seetal suñu bopp naka la ñuy def pour jël ko. Duñ ko jël ci xuloo xeex de, ci bennoo rek lañ ko mën a amee. Kon Yàlla ñu Yàlla may bennoo ndax ñu mën ko jël. Ñu ngi musul Yàlla ci seytaane. Diggante yàqu yëpp, man damaa gis ne seytaane rek la. Seytaane dugg ci lu baax de, lu bon de, lu baax ci lay dugg. Ñaar ñi bu ñu àndee réew mi baax, mu jaxase leen. Ñii bu ñu àndee réew mi baax, mu jaxase leen. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci barke bés bi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Makka ak Medina, ci barke ñi nga xam ne oor nañ te Yàlla tax, Yàlla ñu Yàlla defal juboo. Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar." Yàlla nee na: man Yàlla maay bind lu ma neex, aussi man maay tànn. Kenn mënta tànn sa bopp. Ñi fi ne bu ñu yaakaar ne Yàlla moo leen tànn, ñi war a ñëw tim Yàlla moo leen di tànn. Kon nañ bàyyi Yàlla mu tànn. Ñu ngi fii tey ci complexe Nasiril Haq bil Haqi, ñu fi jàngale Alquran ak lépp loo xam ne sharia la, di ndokkeel àdduna bi yëpp, ci Europe, ci Asie, ci Afrique, ñëpp ñu ngi leen ndokkeel, di ñaanal Jazair, Algérie, Yàlla may leen jàmm, def fa jàmm, di ñaanal waa Misra, waa Saudiya, di ñaanal waa Gambia, waa Mauritanie, di spécialement di ñaanal gouvernement Sénégal yëpp ci njiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am ak mboolem ministre yi nga xam ne ñu ngi ci gouvernement bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ki gën a tuuti ci gouvernement ba ci kaw, Yàlla Yàlla may leen tawfiix. Wa xaasatan ñi ngi ñaanal défense bi ak ñi nga xam ne ñooy l'intérieur, nga xam ne mooy jàmm ji. L'intérieur mooy ki nga xam ne moo taxaw rek pour nga am jàmm, pour nga nelaw bu baax, pour nga lekk bu baax. Mu ngi taxaw rek, yaa ngi nelaw waaye mu ngi taxaw rek. Ñooñu war leen a ñaanal de, remercier leen. Yaa ngi nelaw, Moom mi ngi xool nan ngay def pour nelaw ci jàmm, nan ngay def pour am jàmm ci sa kër, ci sa marché, ci sa juma, nan ngay def pour julli. Mi ngi ci frontières yi di xool lan mooy dugg si. Yaa Allah yaa Rabbi, ñooñu Yàlla nga leen dolli ay bët, Yàlla nga leen dolli xam-xam, Yàlla nga leen may information, Yàlla bu leen dara bett. Yaa Allah yaa Rabbi, suñ défense, Yàlla nga leen dimbale, suñ sécurité bii, l'intérieur, Yàlla nga ko may ndam ci liggéey bi nga xam ne dénk nañ ko, parce que jàmm mooy lépp. Amal xaalis, amal lépp, mais bu jàmm amul doo ko mën a utiliser. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla teg leen loxo bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaanal suñ président Macky Sall, li muy ut Yàlla na ko jot ci li passé, parce que ndamal Sénégal la, ndamal Afrique la. Kon ñi ngi ànd ak moom comme ni ko Cheikh Mahamadul Mahi Niass waxee démb, ñu ngi ànd ak moom ci ñaan, ndax wax dëgg Yàlla liggéey na liggéey bu rafet, bàyyi fu rafet. Ñi ngi koy xaar aussi ci xam-xamam ak xelam fii ci réew mi, parce que doomi réew mi la, bëgg nañ mu ñëw bokk ci. Ñi ngi xaar Ablaye Wade, ñi ngi xaar ñu fi jógee ñëpp, li ñu xam ci lu baax nañ ko indi, parce que seeni bàjjan, seeni doom, seeni mag ñoo nekk fii. Réew mi amul gedd, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñi fi jógee am na lu ñu xam, ñi fi jógee am na lu ñu xam, ñi waaj a ñëw am na lu ñu xam, ñi fi ne ñoo gën a xam. Suñu àndee rek xam-xam bi gën a bëri. Yàlla ñu Yàlla def benn. Maa ngi ñaanal waa Ngor yëpp, di ci jiital imaam yi ak ustaas yi ak sëriñ si, góor ak jigéen. Maa ngi koy jaarale ci turu monsieur le maire Maam Gueye Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, teraangam gis nañ ko ci weeru koor bi, Yàlla na Yàlla fay ko. Maa ngi ñaanal suñu délégué de quartier Sidi Omar Sow bu Almadi, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Maa ngi ñaanal suñu waajur nga xam ne mooy suñ kilifa fii jumaa ji, Sidna Omar Sanabalo, Yàlla may ko ndam, yàggal ko suñ kanam, defal ko tawfiq, ndax lu ñu wax rek xalaatam mi ngi ci. Aussi maa ngi ñaanal Jibril Camara ak famille yëpp, Yàlla may leen ndam. Maa ngi ñaanal Seydi Moustapha Tall, opérateur économique, nga xam ne jàmbaar la ci jumaa ji, ci kilifa ak jumaa ji la, nga xam ne tooñ nañ ko lu bëree bëri ci réew mi, te lim liggéey réew mi bëri na ñuy wax liggéeyuñ ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla delloo ko xàqam. Yàlla képp kuñ tooñ ci réew mi, Yàlla delloo la sa xàq, Yàlla may la ndam, Yàlla yëkkati la. Ndax toujours maa ngi déglu ay waxam, jàmm, jàmm rek, jàmm rek, bu leen xeex, bu leen xuloo, nekk leen ci jàmm, Yàlla may ko jàmm. Maa ngi ñaanal suñu yaay Adja Juma Jëm Jaxate ci teraangam ci jumaa ji. Maa ngi ñaanal madame Sambu, maa ngi ñaanal Adja Ndeye Kati Gadiaga, maa ngi ñaanal aussi président association Khadim Rasoul Adja Mati Lo Gueye Lo, nga xam ne taxawaayam jumaa ji rafet na. Maa ngi ñaanal suma xarit docteur Mouhamad Diallo. Maa ngi ñaanal aussi ki nga xam ne président de la République moom laa waroon njëkk a jiite sax, ebal na ko mu ñëw, waaye moom taalibe la ci kër gi, moo tax ma mujjee ko, nga xam ne mooy directeur ADEPME, nga xam ne mboolem société tey ci loxoom la ko teg. Barki démb dégg naa waxam ci CICES, maa ngi Algérie di ko déglu, dégg naa li mu wax, xel nangu na ko. Kon Yàlla Yàlla dimbale ko mu teew ak ñun, représenté président, représenté fi aussi premier ministre ak gouvernement bi yëpp. Yàlla Yàlla dimbale la, Yàlla Yàlla taxawu la, parce que entreprise yi ñooy réew mi. Su baaxee rek réew mi baax, ndax kenn ku ne sa entreprise yaa ngi góorgóorlu pour am dara. Buñ ci tegee nag ku ñor, ku doylu, ku baax, ku xam, ku am fit, parce que mënoo liggéey dara te amoo fit. Yonent bi nee na, benn woykat nee na ko lu la jàllale sa fit ci la bokk, ndax boo ragaloo rek mënoo ne sa démission. Kon Yàlla Yàlla may ko fit, may ko tawfiq ba société yëpp yëkkatiku, te nit ñi bu ñu amee xëy rek fàtte problème yi, ñàkk xëy rek mooy ni problème yi. Kon liñ ko dénk, Yàlla na Yàlla dimbale ko ci. Maa ngi ñaanal suñu xarit Pape Amadou Diagne, xam ne dëkkandoor bu baax la, Yàlla Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaanal Seydi Mansour Gueye, te mënuma fàtte sama xarit, sama soppe Mouhamed Semel Sarr, nga xam ne ci kilifaay jumaa ji la. Yàlla Yàlla fegal ko lépp lu ñaaw, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ñaanal bàyyi daara ji muy Seyd Doudou Diallo, nga xam ne macha Allah fa tabarakallah ci entretien xale yi kenn mënu ko ci. Yàlla Yàlla defal ko ndam, defal ko tawfiq bi jaay Rasulillahi sallam. Maa ngi ñaanal sama xarit Cheikh Abou Ahmadine, nga xam ne France, moom waa France la, waaye ci mi ngi wettali ci jumaa ji, jàmbaar la, Yàlla Yàlla may ko ndam. Maa ngi ñaanal Seydi Bachir Sall, ma ngi ca Égypte di faju, suñ papa la, Yàlla Yàlla may ko ndam. Maa ngi ñaanal Cheikh Tidiane Ly, maa ngi ñaanal Cheikh Tidiane Sy, suñ papa, suñ waajur, Yàlla dimbale ko, may ko ndam, may ko tawfiq. Maa ngi ñaanal Bachirou Sey, opérateur économique. Maa ngi ñaanal sama xarit Sidi Omar Samba, secrétaire général bu présidence, moom it taalibe la ci kër gi, jàmbaar la, Yàlla Yàlla fay ko. Bu ma bëggee tudd ñëpp dana gudd, waaye ñi ngi ñaanal ñi xam ak ñi xamut ak ñi nga xam ne waa jumaa ji yëpp, sëñ Baara, ñi ñuy jàppale jumaa ji yëpp, Cheikh Abdallah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen remercier, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, may ñu tawfiq. Maa ngi ñaanal sama jigéen soxna Aïda Diallo, nga xam ne waxtu nekk mi ngi nommeeku daara ci Sénégal yëpp, lu baax lay def. Yónnee na ma teraanga ci turi Imam Sall, ñëw na, agsi na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lim ci jublu lu baax, Yàlla na Yàlla def ko. Yàlla nee na yu baax yi nañ koy fësal, parce que teraanga la, soo defee lu baax ñeneen ñi dañ ci roy. Yàlla nee na yu baax yi nañ koy fësal.
Su ko defee ñi ngi ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla taxaw ko. Maa ngi ñaanal fi may tëjee mboolem xulafaa yi ci Sénégal, ci Touba, ci Tivaouane, ci Ndiassane, comme ni ma ko waxee woon, di ñaanal suñu xalifa Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass, nga xam ne ci ndigalam ci lañ julee ci jumaa ji, di ñaan Yàlla mu yokk wér, may ko ndam, may ko tawfiq bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla teraanga ci réew mi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq, di ñaan Yàlla may ñu juboo, ndax jub, jubal, jubanti la ñu wax, te loolu àndut ak xuloo. Xale yi di saaga ci assemblée, gëw ma mukk ne ay nit ñoo leen ko wax loo. Ñàkk a xam rek. Man nga ànd ak xale mu ñëw jël or bi nga war a utiliser di ko sànni te xamul. Xale moom xale rek la. Moo tax ñu ne nga am nit xarit boo xam ne jàngut, nga am noon bu jàng moo ko gën, parce que noon bu jàng dafay calculer lim la war a wax, lan moo ko ci fekk. Mais xarit bu jàngut mën na laa bëgg a dimbale sax, fekk mi ngi lay rey. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Nañ delluwaat ci jàmm, nañ delluwaat ci déggoo, nañ delluwaat ci bëggante, ndax loolu moo ñuy jëriñ, moo leen di jëriñ, mooy jëriñ àdduna bi. Maa ngi ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp. Maa ngi ñaan guerre yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi, Yàlla Yàlla fay ko. Saudi ñu ngi fay taal ay bal, te fa la Makka nekk, fa la Madina ne. Yàlla Yàlla may leen jàmm. Fépp foo xam ne jàmm, lu dul jàmm, jàmmoo ko gën. Wax nañ ne fekk yaa ngi dégg xay, muccoo ci. Kon Yàlla ñu Yàlla déggloo jàmm rek. Yàlla ñu gis jàmm, Yàlla ñu dox ci jàmm, Yàlla ñu eewu ci jàmm, Yàlla Yàlla def jàmm ci kër yi, Yàlla ko Yàlla def ci société yi, Yàlla ko Yàlla def ci présidence, Yàlla ko Yàlla def ci maire yi, def ko ci gouverneur yi. Ñu am réew moo xam ne bien-être ñëpp ci gis seen bopp, ci barke Iid bin julli nii, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun fi dunya, wa salaamun fi al-akhirati, wa salaamun fi baladina Sénégal, wa salaamun fi baladina Sénégal, wa salaamun fi Afriqiya wa ma hawlaha, wa salaamun fi jami anhaa al-alam, wa salaamun fi hadha al-makan, wa salaamun ya salaam, wa salaamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.